Indilee information yu wér te wóor. Tey nag ku ne xam na ne toile bi affaire Pape Cheikh Diallo fesoon na ci lool. Ñu ne woon dafa dem RTS. À la fin bi ñu gëstoo ci suñu source, mel na ni dafa amoon émission nga xam ne ku seetlu semaine bi dégg Pape Cheikh Diallo mi ngi def tour des médias, nga xam ne am na benn marque bu mu defar, moom lay commercialiser fi mu toll nii di ko publicité. Looloo waraloon mu dem RTS tey doon fa def émission Salimto, nga xam ne bokkoon na ci média bi fi mu ciblé muy RTS. Ba mu fa jógee dem na ITV ak yeneen média yoo xam def na ko. Loolu moo taxoon ñu ne woon dafa dem RTS, mais à la fin bi ñu gëstoo suñu source ne leer na ne demul RTS. Ñëwaat ci information bi nga xam ne mooy Mia Guissé. Mia Guissé nag ku ne xam ne artiste international la. Ginnaaw ba mu jugee soit ba mu jugee ba ca tournée bi, mi ngi waat Ndakaar fi mu toll nii. Ci démb ci benn place doon fa tëgg benn soirée privée, soirée boo xam ne nag dëgg Yàlla ku gis lam fa sol. Mi ngi noonu. Ba tey ñu des ci Mia, ku ne xam na ne soirée bi ñu doon tëgg démb bam ca paree, macha Allah, ndax ku ne xam na ne ñu ngi waaj a dugg ci fête décembre bi, nga xam ne artistes yi dañuy préparé wu pour bëggal seeni fans. Moo taxoon moom it mu tëgg fa jéem, tëgg fa soirée bu neex. Ba fa jógee ne bëggal na ay fansam, jox na rendez-vous ci décembre bi. Mi ngi ci showbiz bi, ndax gis nga bégal na ay fansam, bégal na ay ñi ko bëgg. Ba soirée ba jeexee tamit saafante ak ña fa teewoon ñëpp. Loolu leen indi leen ci wàllu information.